Tey lan woote woon dialogue ba jam ñaajo. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax ni da ngeen ma fal te woo falu leen ma pour may wax ak yéen lu dul dëgg, te dëgg gi amul kumba am ndey, kumba amul ndey, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Suñ borom wax ni waxtasimoo bi hablillahi jamian, waxtasimoo jafandu leen, bi hablillahi ci buumug Yàlla gi, jamian yéen ñëpp, wala tafarraxoo te bu leen tàqalikoo. Sunu góor gu baax gi di bàyyi Serigne Moustapha Sy, ñu di ko wooween Serigne Cheikh Tidiane Sy al barzaqul maktub wala al xutbul maktub, mu ni waxtasimo sukku leen, bi hablillahi ci ndabul Yàlla, jamian yéen ñëpp, wala tafarraxoo te bu leen siisante. Yàlla suñ borom yokk ko leer, xaare ko aljanna, leeral bàmmeelam, saral yaxam ak mboolem kum fa fekk ak ko fekk ci barke alquranu karim. Man nag li ma naqari deret a tax woowu nu ma ci dialogue bi, sama tàng sayen moo tax woowu nu ma ci dialogue, waaye amul problème. Maa ngi fii ci sama tool, li ngoom ngaa ngi sama ginnaaw, ma commencé lekk ci bu ko jeexal bu ñor bi, man jologe sama bopp. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jologew leen ma, waaye maa ngi jologe sama bopp. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, am réew buñ ko waxtaanee mu dox, buñ ko waxtaanee mu dem, buñ ko waxtaanee mu mucc, buñ ko waxtaanee mu jàll. Kumpa mooy yàq am réew, waaye bu lépp dee leer ci bopp nit ñi tanu nangu ko, réew mi dina dem. Yéen itam ngeen xam ñii seen yéene, waaye bu leen ko xam di ko nëbbu, bu ngeen ko xamee na ngeen ko wax. Muy borom yéene ju réy ji, muy ñu àndal ci gouvernement bi, mooy Sénégal gu mucc, Sénégal gu meilleur, Sénégal gu ñëpp jariñoo, Sénégal gu amal njariñ àddina, nga xam ne ku fi nekk dina la amal njariñ. Loolu mooy yéene ji, waaye lu koy defar xàccandoo, dóorandoo, te bàyyi ñall bi, te bàyyi ñooyi ji. Jafe-jafe lay jur, waaye du andi ab sag.
Salaamaaleykum patriote yi, ziar naa leen. Maa ngi suivre dialogue bi. Dialogue bi neex na nag. Maa ngi nii soog yegg si fi may liggéeyee, mais dafa am benn remarque bu ma def rek, benn couac. Pour man loolu rek moo yàq dialogue bi, benn couac bu ndaw la. Da ngay gis ni Sénégal la fa daje, Sénégal la fa daje, maanaam loolu ñuy wax force vive de la nation dëgg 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 dëgg. Lépp luy politicien Sénégal ak ku mu munti doon, ñëpp a nga fa daje di waxtaan ci réew mi ak respect. Amul benn maanaam climat bi lépp jaar yoon, maanaam da nga koy xool rek bég, da ngay gis nit ñi fa ñëw rek bég. Mais leen rek moo ko yàq, muy communication bi. Gars yi dañoo waroon a wax ci olof. Franchement, man jàpp naa ni communication bi dafa waroon nekk ci olof, ñëpp wax olof. Mais bi ma gisee nit ñi di làkk français, la majorité des Sénégalais olof lañ dégg. Wax bi ci olof moo gënoon a dàq ci ñëpp. Ñun dégg nañ français, mais ñëpp ci Sénégalais yi buñ sañoon olof la ñuy wax. Donc xaw ma nag nu mu fa demee noonu ba tax ñoom ñëpp ñu décider ndoo di waxandoo français ñi ci ëpp. Vraiment suñu politiciens yi, côté boobu nañ ko xoolaat baax. Yàlla xam ne Ousmane Sonko bu demee ba yenn mbir yi bëri, communication bi gën a jàll communication ñeneen ñi, olof bi muy wax a tax. Ousmane Sonko ba mu dalee politique lépp lépp lépp, kenn gënu koo géeg tubaab, mais communication bi yëpp da ko def ci en wolof. Donc franchement gars yi loolu waroon nañ ko xoolaat bu baax a baax ba communication yi gars yi di intervenir en wolof. Côté boobu rek mooy couac bi, olof bi rek mooy couac bi. Mais bu dul loolu moom 50-50. Wax dëgg Yàlla, man dama ci bég ba ni may agsi ne fi may liggéey moom laay seetaan. Man avant may dugg ma def ci vidéo, mais Yàlla xam ne ni olof bi, français bi ñuy làkk rek mooy yàq affaire yi quoi ci man. Xaw ma nag yéen, mais franchement loolu war nañ ko réparer, waroon nañ ko réparer le plus rapidement possible. Communication wolof bi, Sénégalais yaa ngi toog seen télé yi, ñi yor seen téléphone di seetaan, ñu ci bëree bëree bëri français bi ana bëgguñu ko. Même buñ ko déggee, Sénégalais olof bi moo doon gën a attiré. Yàlla xam ne loolu rek mooy couac bi.
Sénégal tey 386 partis politiques ñoo fi am. 386 partis politiques ci 18 millions d'habitants. Waaye nu ñuy bari bari, ministère de l'Intérieur nee na 14 rek ñoo ci nekk en règle. Loolu dafay wane ne li ci des yëpp muy 372 yi, xëy na bu ñu appliqué woon loi rigoureusement dañu leen war a tas. Mais su ma yeew woon en tant que président de la République ne damay appliquer loi tas 380 372 partis politiques tey, doxal loi kese te am ci droit, ñan ñoo ci dul wax? Ñëpp dañ wax ne waa dëgg la, waaye waru ko woon defe noonu, dañ ko waroon waxtaane. Waxtaane googu moo waral bés bii tey ñu waxtaane système politique.
Salaamaaleykum. Waa ma ne patriote yi, lii moom dama leen koo ñaan rek, dama leen koo ñaan. Man nag nekkuma fa woon, mooy ca réunion duulkat ya, maanaam oustaz yi mën a duul yi. Kon ñi ma fi teg nii rek, duulkat yi sàccok yi bejjaaw yi, ñoom ñoo dajale woon. Nga gaa yaa nga ca dialogue ba. Léegi ñoom ña nga dajale nekk seen 15 nit daal, maanaam liy duulkat ci Sénégal rek ña nga dajale woon foofu. Léegi dama leen di ñaan benn affaire, dama leen koo ñaan, dama leen koo ñaan: bu leen kenn partagel seeni duul, bu leen kenn partagel seeni duul. Xam nga man teguma fi seen vidéo, am ngeen loo leen partagé, ndax dialogue bee am ngeen ca loo leen wax. Maa ngi fi seen naa fa ay naafiq yoo xam ne seen bopp dong leen ñor. Ñooñu moom maa ngi ñëw ci ñoom léegi, falaa concentré wu.
Mais ñii moom ak lu duulkat bi nga xam ne ay ŋar lañu. Xam ngeen ŋar mooy li nga xam ne day fekk gerte gu baax mu jéem a dugg ca biir pour yàq lekk ga ca biir. Ŋar yi ñoo woote woon tey, mooy duulkat yi, seen jiite mooy Bougane Gueye ak ustaas bu mën a duul bii. Léegi nag bu kenn partagé, ngir Yàlla bu leen partagé, bu leen kenn aimé, bu leen kenn commentaire, nañ leen bàyyi seeni duul ñu partagé seeni duul ak seeni day. Dama leen koo ñaan rek te Yàlla tax. Merci beaucoup.
Bi ma leen nuyoo, ziar leen. Maanaam man damay laaj, dialogue bii nii pour waa France la wala pour Sénégal? Yéen, dialogue bi nan lay nekkee pour ñun? Koo jox parole mu ñëw ni c'est que c'est-à-dire wesh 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 wesh, lii la la. Dialogue bi laay laaj man, pour Sénégal la wala pour France? Dimbale leen ñu ci rek. Yéen ne ngeen da ngeen di dialogue pour réew mi ne ci jàmm, ñëpp nekk benn, te ku ñëw waxi tubaab te mu leer leen ni ñëpp ci réew mi dégguñu tubaab. Waaye nag lii nag ndax Sénégal ñu bëggee tubaab tubaab la jaaxal dama.
Salaam sama gars yi, maa ngi leen di siyaar bu wér di leen màggal. Waaye di ñëw vite fait par rapport ak dialogue bii nii am Diamniadio, te muy dialogue bi nga xam ne mooy dialogue national bi nga xam ni mooy bi jëriñ réew mi ëllëg, parce que li ñu fay waxtaanee, ñiy jël décision ci réew mi ñoo ko fay waxtaanee. Donc ñooñu am nañ possibilité lu ñu waxtaanee ñu mën ci jël décision, parce que ñoom lañ dénk réew mi. Ma bëgg gars yi ñu bañ a daanu ci benn piège, s'il te plaît. Borom xel yi laay waxal nag quoi, parce que y a des irresponsables yoo xamante ni ñu ngi créer benn contre dialogue. Bugguma sax tudd seen tur, bugguma tudd sax fi ñu koy defee. C'est juste benn manipulation, benn jeu la boo xamante ni xam nañ ni bu ñu attaqué patriotes yi wala ñu wax dara lu ñaaw, gars yi dinañ taf seeni vidéo wane seen dialogue boobu di leen jéem a tontu. Te suñ ko defee dinañ suul lii xew si dialogue bee nga xam mooy dialogue national bi intéressant pour réew mi yëpp. May bañ patriotes yi ñu daanu ci piège boobu quoi, parce que gars yi dañoo maanaam ay répondeur automatique lañ quoi. Tem ñu dégg fële dara, ñëw jël vidéo yooyu partagé ko, commencé leen tontu. Te gars yi jeu boobu kese lañ si jublu, parce que xam nañ réaction patriotes yi. Ma leen di ñaan, lu waaye mën a dégg ci dialogue boobu noonu, na nga ko dëgg sa tànk suul ko, parce que ñun ñooy def seen promotion. Te buñ ko defee dina mel ni seen loolu existé wul, mais il suffit ñu jël seen vidéo yi di ko taf, dinañ mujj suul dialogue bi nga xam ne mooy dialogue bi intéressant pour réew mi, nekk di jàllale seen bos ndax di leen tontu. Te loolu amul sens, te buñ ko defee dinañ daanu seen piège. Ma koy ñaan te Yàlla tax, gars yi, ku ko mën nga partager vidéo, parce que du ñëpp ñoo am même réflexion. Gars yi duñ ci bàyyi xel quoi. Manipulation la ñuy def, wax li gën a ñaaw, lu mu gën a ñaawee ak nuñ ko gën a liyee, wane ni réew mi nangam ak nangam. Après ñun ñooy jëlaat vidéo yooyu di ko partager pour di leen répondre, te loolu amul sens. Nañ fexe jàllale li xew si dialogue bi nga xam mooy dialogue national bi, sénégalais yëpp bokk, kilifa yëpp teew fa, ñu jàllale loolu. Message yooyu moo ëpp importance fuuf. Yaa ngeen jëf gars yi, bëggee bu wér.
Ay Cissé, Cissé loo ngi noonu, père moo tàng de. Moom du dialogue bi commencé gul, waaye ubbi na front yu bëri rek avant muy dugg ci salle bi, attaqué ñëpp, après wax si boppam ay billet avion yu mu daan jënd ak taf taf. Mu résumé le palmarès am. Moom na am na fierté ci jaar-jaaram de. 1 2 3, mu ne la 18 ans laa yor million. Buñ ko surveillé wul dina yàq dialogue bi de. Ci Cissé. Salaam màggati ko lu naay nag, dañu bëgg a profité ci dialogue bi, xaw ñoo yabaale tuuti de. Déggal Aly Ngouille Ndiaye moo fi nekkoon ministre de l'intérieur de. Gars yi nee nañ la woon nëpp ba voté yaa ko indi Sénégal. Xanaa xañ nit àqam ak yelleefam kay foofu la mën a yam. Yéen lu ngeen mën di wax, buñ fàttalikoo rek ndeysaan duñ d'accord ak yéen. Bu dee haute cour de justice bi ngay wax, yow sa biir wax wax nga président fi la ko fekk, texte yi ni muy doxee fi la ko président fekk, donc moom changé wul dara. Bu dee double degré de juridiction bi mooy problème bi, waroon ngeen kaa mën a dindi. Yow nekkoon nga ci gouvernement pendant ñaata at? D'accord naa nag man haute cour de justice ñu dindi ko, privilège de juridiction yi ministre yi am ñu dindi ko, la ñu jagleel ko rek ministre bu nekk en fonction. Képp ku wàcc ñu lay atte ci tribunaux yi ñuy atte ñëpp, on est d'accord. Mais li fi nekk nañ ko appliquer ba lijjanti kaaw kulunaa yi ba pare, après ñu réforme les textes. Woo nañ leen si dialogue, lépp loo xam ne intérêt réew mi la mën nañ ko changer pour l'avenir, mais actuellement li fi nekk dañ koy appliquer, jàllal ci leneen.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nuyu sa premier ministre bi El Hadj Malick Ndiaye, sa premier ministre Ousmane Sonko, Sonko mi nga yàggal lool, nuyu président Assemblée nationale Seydi Hadji Malick Ndiaye, di nuyu, di la nuyu nag ci turu El Hadj Mansour Mbaye, moo nu yebal fii, man ak Abdou Aziz Mbaye, Bekkaay Mbaye, la professeur Lamane Mbaye, Mamadou Mbuub Caat sunu doom bu Seex Alsaan Seen. Lan moo nu indi?
Gis nga nag président, noonu bu dialogue bi nëppee la ñuy continuer. Moo tax géwél baax. Bu dialogue bi nëppee ba ñu fas kàddu yi, lu fi waay waxoon te génn, nu fàttali la ko. Waxtaan tëmbal dex la bu ñëpp soo bonoo bu nax. Boo xuloo di xuus booy laa yow te faso mën a dem penc yóbbu fa dëgg moo ko gën. Dëgg jot na, Yàllaa la teg fii. May nuyu bu baax it ku jéggi ci la ñu bokk, teg ko ci loxol président Amadou Ba. Nanu nu leen nuyul, nuyu bu baax kilifay diine yii, xalif général yi wuy si nañ la de.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum patriote yi, salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal. Seydina Ousmane Sonko, yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak képp ku ne amin. Bakkan bu ko njëkk a fonta bi àjjana. Ah, beneen bi ci des mooy yéen opposition bi, xaw ma lu ngeen di def ak seen kanam yi ne tuunu suba teel, ngeen di reewantu, di ñàkk fayda, di ñu tooñ ak di ñu jéem a salfaañe. Xam naa leen bu baax ak seen xol yu bon yi, seen xol yi safara yi ngeen doon. Bu ñu waxee ngeen di dee deeloo ko defee yëf cot xonam, du ngeen dee. Bu ngeen dee danañ leen diw zel, parce que Firawna na Égypte ñu koy diw ay zel ak di ko raay mbelleeg di ko xalaa mandir ba jo xalaa xalaa doo fi jaar, parce que dafa ñàkkoon fayda di jéem a tooñ yonent Yàlla Moussa. Moo tax booba tey ma nga fee di ñàkk ñàkkul fayda moom Égypte. Yéen it ay Firawna ngeen, ah, barke Rasulullah, xam naa leen tem ngeen dee deelu. Yéen opposition bi, tem ngeen dee deelu, jaral na leen ko ñu suul leen, jaral na leen ko. Man xam naa leen bu baax, parce que am na benn paa buñ taraake woo ko, du ma tudd turam nag, taraake ko woo ko muy dem ci ay médecin naan damaa si buroog, damaa giri bëgg, damay wàccoog tàngooru Covid 10 waa neuf neuf waa ma téeba léegi di jéem a salfaañe jottu xoonam ba ngeen sàcc suñu xaalis bi di ci balaxal ma daa neexoon, daa neexoon di ci jënd ay saabu korokoog, ay fabak, ay madaarak, ay sokolin, ay kiling, jàpp suñu xaalis bi kat xoonam ci dëkk bi di ko falaate ba seen kanam yi ne xooñu xëdd.
Non, ñi lay bëgg ma la war ree, mais foo waree leen. Ah, dama xam ne kat lay sàngara xaju balcon ak gaz 6 kilos nanu baxal. Ñoom nee nañ duñ dem ci dialogue ba, dañuy def contre dialogue. Loolu de lay reetaan di. Yàlla leen Yàlla yërëm. Ah, yéen lu ngeen def contre dialogue? Yéen am ngeen lu leen naqari, am na lu ngeen bëgg a wax, am na loo xam ne son excellence président Diomaye koy doxale ak Ousmane Sonko, waaye di àgg leen ci dialogue ba ngeen wax ko fa. Lu ngeen def contre dialogue? Xam ngeen ne ay naafiq ngeen, xam ngeen ne ay naafiq ngeen. Yéen daray Sénégal ñoru leen, daray Sénégal. Gis nga système bi ngeen système nii di jaay xel mu rëy, sànc nañ maayen bu yàgg. Yéen sénégalais ñoo leen tegee de côté, booletuñ leen ci dara. Soxor ngeen, iñaan ngeen, yéenewu leen Sénégal dara dara. Ngeen ne yëngu nii rek seen contre dialogue bi de. Non, yéen du ngeen ay nit. Yéen am ngeen lu ngeen naqar, dem leen ci dialogue ba, àgg leen ci dialogue ba rek. Ñi gedd ñëpp ñàkk jom, ñàkk res moo tax demuñu. Ak bu ñu demee lu ñuy wax, ñi ci gedd ñi ci ëpp seen waxi démb méngoo seen waxi tey, dañuy wàccu du lekkaat. Te dialogue bële lépp luñ fa wax tënk ko njëriñu Sénégal lay doon, ndax Diomaye moomul Sénégal, Ousmane Sonko moomul Sénégal, dañ leen a dénk rek. Yéen nag seen ñàkk jom ak seen soxor moo tax mun leen àgg ci dara, mun leen dem ci dara, bëggul leen Sénégal dara. Yal na leen Yàlla yërëm. Xool leen.
Salaamaaleykum patriote yi, maa ngi leen di dëggal, leen ziare. Waaw, mais père moom dafa dellu si waat ci ay gëmal dóor, gëmal dóor, gëmal dóor bi mu doon wax Macky Sall, fu mu doon wax Macky Sall nag gëmm dóor, dóor Sonko, dóor Basir, dóor El Malick, dóor leen. Léegi nag fu mu nekk ni àdduna dox na ba ñooñu ngay wax naan ko nañu gëmm dóor. Man affaire yi man comprendre ma ko de, man père, man comprendre ma li ngay wax de. Yow Macky Sall, fii nga taxaw nga ne leen ñii nekk di la sonal, gëmmal nga dóor parce que dañoo jubul, jubal di leen. Léegi ñii nag ñëw indi jub jub jub, jubal ak jubanti. Léegi nga leen encore la nga waxoon Macky Sall, gëmmal dóor, léegi ñoom nga koy waxaat. Léegi ña leen doon dóor, léegi nag fu mu nekk dañu wëlbatiku gëmmaat di dóoraat ñooña. Ah père, affaire yi kon bu boobaa day mel ni règlement de compte de.